بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Ci jamono bu dul yonent bi dunu dem mukk. Wante sunu ko seetee ak na mu dégge dund ak fa Yàlla jaar ak moom, dem ak moom ba di ko laaj di laaj boromam kañ ngay taxawal saa. Mu ni ko boobu du looy xam, ndax dama bëgg mu bette. Te yooyu yëpp pour yokk yitte taxoon mu wax ko ko. Mu mel ni itam ci biir loolu dafa am lu dox ci diggante bi. Li dox ci diggante bi mooy ci xereñam ba tey mu wut ñu nga xam ni dañuy ëpp réew doole, coloniser leen. Te buñ leen coloniser ba noppi, daanaka jikko ya ñuy def ci ñoom dafay xaw safaanoog jikko yi yonent bi bëgg ñu am ko. Wante du leen digal pour ñu xaru, mais du tee ñoom ñu war a am lu ñu bàyyi xel. Ndax nguur gi ñu gis léegi, nguur la gu nga xam ni buur bu jigéen moo ko yilif. Buur bu jigéen bi mi ngi tudd Monet. Am na prince héritier. Prince héritier bi mi ngi tudd Revolver. Su ko defee diggante boobu jikko bu ne mën na fa yàqu. Jikko bu nekk mën na yàqu ci diggante boobu. Ba tey pour defar ko dafa am façon bu ñuy mën a dégge yonent bi, dégge ko alquran, mu nekk ndimbal. Bu ñu ko deful rekk ngëlëmte dafay sax ba faw.
Te dina dem nag ba dootu ko jar. Mu mel ni looloo tax bu ñu amee occasion guddi gu mel nii, nu seet ko ak yéen, waxtaane ko ak yéen. Waaw. Fu ñu toll woon du ci kilaab. Xam nga wax nañ leen ni kilaab mooy ñu dellu si ci rab yi, mooy xaj yu bare. Dinañ ko tudde giir, walla ñu def ko benn xaj rekk mu bañ nekk kilaab, nekk këlb, walla mu nekk xambaane xaj ñu tudde ko kulayb. Mais ci biir loolu dafa am woykat bu ko woy. Te moo di cofeel. Moo tax Yàlla binduñu. Yàlla dafa bëgg boppam ba bind ñu ko seedeel kàttanam, doonte soxlawu ko sax, ndax wallahu ganiyun anil alamin. Su ko defee cofeel benn jëwrin la am, mooy kéemaan bi ci àdduna. Ndax am na lu ñoo tudde ujubatul kawn. Ujubatul kawn mooy li ngeen di tuddee mystère de l'univers. Mais mystère de l'univers li muy màgg yépp, li ko gën a màgg mooy cofeel, alxub. Te bu ñu dee wax cofeel, yonent bee tax mu wax ni tasiiru wara alxubbi tasiiru wara alxubbi ujubatul kawni.
طالبه بالعين من لحظة العين. فقالت: ولولا الحب لا يصل امرؤ إلى الله لو قادته أعجوبة الكون. وللكون آيات وفيها دلائل، وللكون ما للكون من عجب يغني، ولكن سر الحب خاص بأهله، وكل محب يفهم الشأن بالشأن، فلا تسألن عما يزيدك حيرة، ولا تسألن عن ذاك بالكيف والأين. تضايقت الأسباب لما تساءلت أحقا يقاس الحب بالمد والوزن، فليس بمد أو بوزن، وإنما يقاس بما في الخلد أمنا على أمن. وما زينة الأشياء إلا تصور طرائفها كالحب في جنة عدن. ومن لم يذق ما فيه من قبل نشأة فكيف على الأحباب يثني ويستثني. يمر بباب المصطفى وهو لم يكن ليعرف أن الباب من حبه يدني. ولله في تأديبه رمز حبه، وللمصطفى من بعد ما راق من حسنه. على حبه يبني رضا وتقربا، وكان عظيما من على حبه يبني. وفي حبه كالفن ما أعجب الورى، فأيد أن الحب أرقى من الفن. هواء لطيف لا يدنسه هوى، وكل شعور فيه نور على عيني. بحكمة من لا يعرف الناس خلقه، ولو ميزوا الأبعاض بالجنس واللون. فمن لا يقوي باليقين حياته فأيامه تزداد وهنا على وهن. وفي حب خير العالمين وقاية، وقانا به الباري أذى الإنس والجن.
Xam nga cofeel, cofeel la bëgg ñu firi ko. Luy cofeel? Cofeel bokkul ak yéem. Cofeel bokkul ak nobel. Cofeel toq leer la bu Yàlla di def ci xolu jaam. Lu la mën a yéem ci àdduna, surga la ci cofeel. Mu mel ni kon nag yi ñoo feeñal yépp, mu mel ni cofeel la ko lal. Bari na ci loo xam ni ngëlëmte moo ko lal. Te dañu nekk ci système, dañu nekk ci système bu nga xam ni def na lu nekk pour jariñoo àdduna, def na lu nekk pour yéem doomu aadama yi, wante itam taxul mu àgg ci daraja cofeel. Dafa am bés yonent bi di xalaat mbiru Yuusuf. Xam nga yonent Yàlla Yuusuf mbiram lu yéeme la. Yonent bi di ko yéem ci juddoom. Yonent bi ku amul moroom la, te itam xalaatam dafa gën kawe xalaatu nit ñi ba noppi wàccaat pour jariñ leen. Muy tagg benn yonent bu ñuy wax Yusuf, di ko tagg ba mel ni tagg bi dafa ëpp. Te fekk na ëppul, wante dafay wone ni Yàlla lu ko neex mu maye. Ndax Yusuf moo gënoon xaleele, magam yépp bañ ko. Fexeel nañu ko, dugal ko ci teen, sàmm génne na ko, jaay ko. Dem na ca dëkk ba am fa nattu, ñu tëj ko kaso. Kaso ba def na fa 10 at. Ci xereñu Yàlla, bu demul woon kaso kenn du ko xam. Ci alamul asbaab lañu nekk. Yàlla lu mu bëgg daf koy wutal sabab. Ba mu ci jógee, am na lu mu ñaan boroomam, mooy li mu gis buuru réew ma di ko yàq, mu Mu may ko kàttanu mu yéwénal ko te bañ ko may nguur, ndax bu ko mayee nguur rekk gàllankoor ko, bu ko mayee nguur gàllankoor ko. Ba ci la ko Yàlla maye kàttanu la yàqu woon ci réew ma ci wàllu alal yépp, mu defar ko. Yooyu yépp su ko boolee, nga xam ni mën nañu ni mooy buur bi léegi, ndax dañu wax ni di buur di damel di nit a ko gën, parce que nit a ëpp doole buur, moo ëpp bu doole damel, ndax moo leen ëpp xel, te ki la ëpp xel moo la man. Su ko defee yonent bi ni ndax mës ngeen gis ndono bu toll ni bu Yusuf? Di ko yéem, ndono la bu nga xam ni ki ko amee baayam lépp la, baayu baayam lépp la, maam ja ca tegu lépp la. Yàlla booleel ko ci yi mu ko ci booleel. Nit ñaa ngi yéem benn tubaab bu wax ci yonent bi presque loo xam ni Imam Busiri rekk moo ko mas a wax ci moom. Te mi ngi ko jële ci enquête yu mu doon def ba bind ci téere bu ñuy wax Voyage en Turquie, muy tegtaloo waxu yonent bi ci Yuusuf ba delloo mbàttu bi ci ndaali, te mooy wax ci yonent bi lu toll na li mu wax ci Yuusuf, te tubaab la. Te yonent bi li mu wax yépp moo nekk ci Yusuf. Yusuf doomu kan la? Doomu Jacob la, doomu Yaqub. Mais jëkk mu nekk doomu Yaqub ñu di ko tudd, fekk na buur la woon, roi la woon, parce que ku yar buur, buur nga. Gestionnaire la woon, parce que alal ji yàqu woon yëpp defar na ko. Yonent la itam, parce que Yàlla wax yu na ko. Ñetti cër. Il était roi, il était gestionnaire, le plus grand d'ailleurs, et il était prophète. Fils de Jacob. Jacob est philosophe et prophète. Fils d'Isaac, Isaac père d'Israël, petit-fils d'Abraham, patriarche des patriarches, père du monothéisme céleste. Yonent bi nag ni c'est trop. C'est trop pour un homme seul. Waxul pour un seul homme, parce que kon dafay niru partage. Kuy xame noonu sa nawle di ko waxe noonu, mën nga yar sa njaboot. Yàlla xam na ko.
Loolu moo tax Lamartine mënatul woon téye boppam, fokk mooy mu delloo mbattu bi ci ndaali, tagg yonent bi, tagg ko, tagg na ko lu nekk. Su ko defee ci biir loolu, bu ñu dee dund jamono yu mel nii, ñi ko séq bu ñu trichewul, buntu mën na am. Te ñi ko séq mooy ñan? Góor ak jigéen. Ñi ko séq ñooy ñan? Mag ak ndaw. Ñi ko séq ñooy ñan? Ki am kàttan ak ki amul kàttan. Ñi ko séq ñooy kan? Mooy ñiy dund ak ñi dee. Moo tax la Jaaxid waxoon ni jamono dina ñëw ngeen gis ni l'humanité ci boppam mooy tricher avec l'humanité, c'est-à-dire les hommes avec les femmes, les adultes avec les jeunes, les puissants avec les faibles, les vivants avec les morts. Et c'est beaucoup plus grave. C'est beaucoup plus grave. Ñiy dund ñooy foye bàmmeel yi. Nax yële sax mi ngi fi. Góor ñi dañu nax jigéen ñi rek, mag ñi dañu nax xale yi rek. Lu ñu def ne xale yi la ñuy préparer seen avenir. Ban avenir? Ban avenir? Kooku bokkul ci sunna yonent bi. Yonent bi sunnaam mooy bëccëg. Démb paase na, ëllëg ñëwagul, toppatool tey. Ma mada faat wal muammalu gaybun walaka saatu allati anta fiha. Yonent bi looloy sunnam. Nee na boo fàttali ko démb yàq, boo ne ba ëllëg yàq, nee na bëccëgu tey bi nga moom defar ko ba mu jag. Loolu mooy li nekk. Du tee nag ñu ni ëllëg ndaw a ko moom, mën nañ ko wax, waaye ci aada lay dellu, du dellu ci àqiqa. Ci aada lay dellu, wante du dellu ci àqiqa. Sunu benn maam bu ñuy wax Jaaxir moo ko waxoon. Alaaji Usmaan Kan ku daan tiitaroo Jaaxir la, boo waxee mu ni mooy maamu ñi sant Kan ñëpp. Te neegar la woon. Neegar la woon bu nga xam ni baayam du woon borom barke.
Wante itam bëggul woon ku yeb baayam. Te booba jàpp nañ ni nit ku ñuul xelam warul man sore. Loolu def ci moom beneen jom. Lu mu jàng xeeb, lu mu bind xeeb. Bi ma laajee listu li mu taalif, ñu yónnee si ma ko. Taalif na 124. Ñun fii ci benn rekk lañ ci xam. Pour wax la ni yitte ji des na. Te nègre la woon comme ñun. Nègre la woon comme ñun. Il était aussi nègre que nous. 124 téere. Kenn rekk ku ëpp lu mu taalif muy Imam Shafii. Téere yi mu taalif tudd na ci yoo xam ni ñu ngi koy soog a tudd ci biir jamono. Te mooy comportement médecin yi seen digganteeg malade yi. Tudd na ko, def na ci téere. Nee na jamono ngi ñëw yoo xam ni dina ci poser ay problème. Tudd na ñi ñuy tudde alqudaat, mooy attekat yi. Xëy na bu doon tey magistrat la ñuy wax, mais li ñu xaw a wuuteeg magistrat yi mooy qudaat yi amirul muminina rekk a leen di tànn, keneen du ci bokk. Waaw, amirul muminina bu tànnee qaadi, qaadi ba lan lay def lu dul tëj téeréem te déglu amirul muminina li mu bëgg mu def ko. Yàqu-yàqu bu rëy ci juddoo te wax na ko. Moo tax ñuy werante qaadi war nañ ko fay walla waruñu ko fay. Ñuy werante ndax wakiilul xusuma war nañ ko fay walla waruñu ko fay. Wakiilul xusuma mooy li ñoo tudde tey ci arab yu bees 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 yi, li ñuy tudde muhaami yi. Wakiilul xusuma moo ëpp solo. Avocat nga tudde ko wakiilul xusuma moo ëpp doole nga tudde ko muhaami. Wante itam ñun dañu xaw am complexe yi ñoo tëral ci yu bees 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 yi. Ñi koy def it layal nañ ko, wax ni parce que jamono lañu bañ mu raw leen, te jamono raw na leen ba noppi nag, wax dëgg Yàlla. Ndax sunu borom ak xereñam ni jamono doxe.